Boo xamante ne di nga ko jëndee benn quotidien là, dañuy xam ne presse bi lii moom moo nekk seen crise, ñu xam ne lii la ñu dut ci baaraam. Mais nag su fekkente ni yow redressement fiscal indil nañ la ko, neel renvoyé naa sama personnel ngir redressement fiscal bi, su boobaa dañ la koy nangul. Waaye taxaw bëgg a jiiñ ñoo xamante ne ni ay force occulte, ay force spéciale, dama pose la question. Li ma la waxoon ci Madiambal Diagne laay waxaat ci Mamadou Ibra Kane. Bu ñu amee ay règlement de compte ak gouvernement bu ci nekk, nañu summi mbubbum tasukaayu xibaar bi ñu làmboo, taxaw nekk ay opposant politique, dugg ci langue politique gi. Mais mënuloo yor sa benn quotidien d'information, bëgg kaa jël def ko comme arme boo xamante ne nii tey moom ngay xeexee nguur gi fi nekk, bëgg cee làqatu. Bu ñu la waxee nga daan ne taskatu xibaar laa, te ñëpp xam nañ ni da nga am coloration politique, da nga am ñu fi nekkoon ñoo xamante ne ñoo lay financé. Wax nañu ko, am na benn groupe de presse boo xamante ne nii état du Sénégal moom moo ko doon yëkkati di ko jox xaalis muy fay ay employés am, te boîte bi privé la, du public. Tey boo ne woon RTS, ñu ne la waaw, dañ ko nattal fond wam, nga ni la Soleil, ñu ne la dañ kaa nattal fond. Mais boîte boo xamante ni privé la, ñu ne Macky Sall moo doon fay employé. Kon kooku tey da nga doon def loo xamante ne ni information ba nga doon joxe dootul doon information bu wér, parce que am na mainmise boo xamante ni tey moom moo ci nekk. Moom ñi mu tuddee ne ay force occulte yoo xamante ni dañuy financer presse bi, na ci duut baaraam ne ñii ñooy force occulte yi. Te moom war naa mën a dimbali état bu fekkente ne xam na force occulte, mu ne état du Sénégal ñii ñooy force occulte yuy financer presse bi. Su fekkente ne nag xamu ko, nañu na ko procureur woolu mu wax force occulte yooyu ñan la. Mais fii moom problème bi fenn rek la, muy E-Media Events bi nga xamante ne ñu ngi leen di topp à hauteur de 4 milliards, te ki leen topp di Abdoulaye Sylla bu Ecotra, di ko topp ci koppar goo xamante ni njuuj njaaj am na ci, parce que moom moo financé woon kërub liggéeyukaay googu. Moom Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop di ko sàcc à hauteur de 800 millions ci benn compte fictif. Suñ dee lijjanti loolu la ñuy duut baaraam, lijjanti ko te bàyyi làmbantu gi. Kii ba mu bëggee dàq ay emploi am yàgg na, redressement fiscal dalu na ci kawam, mu jaarale ko motif ba daal ne lii moo tax ma dàq leen, mais du leneen loo xamante ni tax na mu fermer boutique.
Abdou, dégg nga kàddu ya Mamadou Ibra Kane daal di yëkkati, nee na des lobbies ñoom ñooy financer les groupes de presse et les médias et parfois même des journalistes. Daal ñuy xamal tamit nee na la liberté d'expression, la liberté de presse ne sont pas bafouées seulement par un régime, mais aussi par les forces occultes qui rentrent dans le secteur de la presse pour contrôler la conscience des citoyens. Moom Mamadou Ibra Kane moo yëkkati kàddu yooyu.
Waaw, man daal xam naa ne Xëy na moom am na ci ay preuves yu ko lu wér ne am na ñuy financer presse bi ci suuf, waaye man daal li ma am wër mu wóor, presse bi moom am na nervi yu leen rax, ndax du tey laa ko yàgg a wax.
sunu làmb.
Man ñi doon ñëw tribunal sax yàgg naa leen fekk ñu teg seeni micro, seen caméra yi ci bunt bi. Bala maa dugg, li ma leen di njëkk a wax mooy defaraat leen presse bi, ndax am na ay wuyu yu ci rax. Booba ñii accès guñ au pouvoir. Man dama xam nga presse defuma, jaaruma seen école de, mais nag seen système bi maa ngi koy bëgg a miin. Système bi ñuy dundee maa ngi koy bëgg a miin. Xam naa ci yu baree baree bare nag ci si ñuy dundee. Ñenn ñi ku nekk nag li lay orienté, ku nekk nervi bi lay manipuler. Ñenn ñi nervi vie moo leen di manipuler, vie ak ay j'aime, nervi yooyu ñoo leen di orienté. Ñenn ñi ay commentaire ñoo leen di déterminer fu ñu jëm. Commentaire ñooy déterminer seen carrière. Ma tuddaat ko, matinal sans limite, ay commentaires yi déterminer fi ñu jëm. Ci ay commentaires la ñuy basé ak ay vues.
Tudduma xeere.
Voilà, léegi kon bi kii nu mu sax Belia Billy Boy.
Pas Billy Boy.
Parce que ci lañu gën a focus que intérêt dëkk bi. Nañu xam ne kii wax na ci régime bi, suñu ko attaqué, vues yi bari, j'aime yi bari, sympathie bi bari. Mais man ànd ak benn nit ci dëgg moo ma gënal ànd ak millions yi nit ci ay fen. Loolu moom samay principe yu may doxee la. Ñenn ñi nag nervi poos, ñoom seen yoon newu ci commentaire, na seen business yi dox, amuñu problème. Li ci des information boo leen jox ñu jàllale ko, parce que nag diw dafa tijji compte fictif di ci def xaalis, justice rek moo ko mën a déterminer, du journaliste a koy wax. Justice rek moo mën a wax loolu. Journaliste bu ko ci wax, bu ñu la porter plainte da ngay daanu, te boobaa nag bu làqatoo sa mbubum journaliste. Compte fictif, justice rek moo ko mën a wax. Diw dafa sàcc, justice moo ko mën a wax. Diw dafa triandé, justice moo ko mën a wax. Leer na. Kon man bu ñuy wax ay nervi yuy joxe, dama ko weddi, waaye nervi yu toog moom ne fàng moom ñépp a ko gis.
Ndax nag journaliste, bu fekkee nit ki wax na ci réew mi, yow la la war a intéressé mooy li mu wax dëgg la wala du dëgg. Yaakaar naa boo koy jàngat da nga war a xool dëgg la wala du dëgg. Justice, xam nga justice dëgg gi amul, maanaam li tax justice neex ma tey, maanaam bu fekkee dañ la faa yóbbu nga wax dëgg, juge bi du la reprocher mukk ni nga ko waxee. Juge bi xam nga lu ko intéressé, li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Loolu moo intéressé justice. C'est-à-dire que ñun société bi ni ñuy dundee ak yarin beeg ni ñu yare mooy naan la woddal dëgg gi, woddal lii, woddal lii. Mais justice, tribunal amul loolu. Biir salle bi li juge bi lijjanti, mais yow li nga indi di wax dëgg la ak noo ko mën a waxee. Ndax procès Sweet Beauté ñun demoon nañ pour par entre parenthèse, gis nga xale bu jigéen Adji Sarr bu muy nettali commencé naan non, dafa jël affaire am bi nii. Ah non, bàyyi bu ma dagg de. Procureur dane ko: "Aji, waxal wax ji, bu fi nekk naan jël affaire am, waxal wax ji ci digg bi." Non, parce que fi ma jëm moo la neexul. Waxal wax ji ni mu demee la ko wax. Moo la ne dinaa ko wax de, dinaa ko wax par dëgg gi laa indi. Non, dëgg gi laa indi. Bàyyil, bàyyi sa dof dof lu gi, dëgg gi laa indi.
Li ma la laaj, maa ngi la laaj ci Mamadou.
Léegi ma baal la, léegi kon ma baal sa gars yi nga bëgg a wax bañ a wax.
Non, man aw ma benn gaa.
Bàyyil ma ñëw kon. Dama lay wax dëgg gi ni mel. Booy wax ci jëmmi Mamadou Amar Ibra Kane, waxal dëgg. Moo tax ma ne la tribunal liñ ma neexee mooy soo egsee ci salle bi dañ naan la waxal dëgg gi te nga waxe ni mu demee, bul ci yokk, bul ci wàññi. Moo tax laa fii bi muy nettali di rafetal, juge bi dana ko waxal dëgg, waxal ni mu demee. Après ci la laa fii nag mel ni ku jël péage bi après nettali. Léegi nag moo tax loolu dama bëgg noonu tribunal di dundee ñu indiwaat ko ñun ci biir presse bi. Yéen presse bi ngeen di dundee noonu mooy bu nit ki waxee, dem leen jàngat wax ji, dëgg la wala du dëgg. Bu dul dëgg nag, nee leen du dëgg. Bu dee dëgg, ngeen ne dëgg la. Yor leen jikkoy juriste. Te journaliste nag àttekat la. Ndax nag bu information bi la jëee dëgg la am du dëgg, mais journaliste bi lañ daan xaar mu ñëw lam ca wax kenn daawu ko mën a weddi. Mais c'est la première fois fii Sénégal nga gis journaliste wax jóg, nit taal laay fam ne ko li nga wax du dëgg, wala jël plainte teg ko. Bu njëkk pour nga plainte journaliste lu jafe la woon, parce que information yi muy yor mooy bétonné ba loo am foo jaar ba plainte ko. Kon na ngeen defaraat secteur bi te ngeen yor jikkoy waa tribunal. Biir salle ba moom la ma fay gis neex na ma trop, ndax dëgg gi amul woddu, nuñ ko waxee baax na. Jikko jooju laa xaw a jël ba ñu bari dañ may reproché naan ma li ngay wax dee ko kii ak yooyu, mais man dama yàgg a dem tribunal. Su la nit dóoree da nga naan damaa dóor, su la nit mattee da nga naan damaa matt, su la nit fóonee da nga naan damaa fóon, bu la nit defee leneen da nga naan lii la ma def, te noonu nga koy nettalee, amul làq-làqal. Kon nag mbir mi nañ koy teg ci yoon rek. Waaw, man moom bu ma leen wax rek, fu ma dem dinaa leen génneel nervi yi moom bu soobee Yàlla. Presse bi nañ toog di ma xaar rek, dinaa leen seppil nervi yi benn benn, yëlëb leen.
Acharnement ngay def ci kaw presse bi.
Nañ ma porter plainte kon.
Yow.
Man may dimbali presse bi. Yow li may def nii, patron de presse yi ci bëri, xaaral wax la, patron de presse yi ci bëri heure bi ña nga jàpp seen teraanga di ko seetaan, parce que xam ne dama leen di dimbali seen kër yi ñu infiltré.
Man patron de presse moo lay seetaan.
Buñ génnee naa la ko wax. Xoolal message yi maa ngi koy jot fii, xoolal seen kër yi ñu infiltré laa leen di génneel nervi yi di leen ko wan. Seen kër yi ñu infiltré laay génne ne leen ñii dañ leen infiltré, des journalistes projet lañ, ñii chroniqueur projet bi lañ. Gis nga ko Asma bi mu waree dem RTS lu ñu wax, ah yow ko yaa dégg ay journaliste doon génn ne xeexul woon, bokkul ci projet bi. Ñi ci bokk kay ñi ngi jariñoo. Xam nga yow bint Belia da ngay gis may wax dëgg gi nga gis ko nii, xaw ma da ngaa tapet, xaw ma da ngaa bëgg a dugg RTS, xaw ma nu mu demee nii, nanguwoo ko, nanguwoo cee àdd.
Waa léegi man mën naa laa wax dara, say wax génne ma ci.
Waaw, léegi jëlal sa kàddu.
Waaw, damay jël sama kàddu, waaye say wax génn ma ci. Man bëgguma dem RTS, man seen teraanga.
Kër laay moom bëgguma nga dem fa, parce que laay mën na soppeeku à tout moment.
Waaye déglu ma leeral la rek, kër laay ak kër gu mu mënti doon, man dew ma RTS, demaanu ma RTS. Samay projet sax dem RTS da see bokkul. Bàyyi ma seen teraanga ngir Yàlla, wala danga ma fi bëgg, danga maa bëgg a génne yow.
Fii rek laa la bëgg a gis de, damay dànkaafu rek.
Waa déedéet, man
xëy na mën naa nekk sa xel.
Nga naan damay jàppale, damaa ragal. Man Abdou ragal nekku ci man, mais am naa droit ne la question bi laa la posé, tontu ci question bi. Mais yow dañ lay laaj lii, Abdou, nga dem raax ci leneen. Xam naa mbirum Adji Sarr ak Sonko loo
Dossier boo bëgg ñu indiwaat ko la.
Non, dossier boo bëgg la. Yow dañ lay laaj ci Mamadou Ibra Kane li mu wax jëmale ko ci ni ay lobby ñoom ñooy financé presse bi, di financé même ay journalistes. Waxal ci kàddu yooyu nga yëkkati dem di wax ci ay kàddu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Bu ma di ma ci raax.
Pourtant sama waxoon jomaa ya baax doo ma dagg de.
Du ma la wax dara, loo neex waxal, Yàlla baax na. Bu jógee ci loolu, pare nga ci Mamadou Ibra Kane.
Jëlal sa kàddu.
Kàddu gi.
Jëlal sa kàddu.
Merci beaucoup, merci.
Jëlal sa kàddu.
Waaw, bu ñu jógee ci xibaar googu, dañuy demaat ci benn xibaar gi rek muy.